Xam ne Borom Tuubaa wax na ko ci xasaayid yi mu mat a ràññee la.
Waaw, loolu it am na ci lenn lu ma fekke mu jóge ci làmmiñam, waaye mbirum xasaayid yi moom loolu rek laa ci fekke ci lu mu jóge ci làmmiñam. Sëriñ bi daal xëy na di jàngulu, boo buuna Faal moo fi nekk di jàng ak sëñ Mat Lamin Jóob ak sëñ Ibra Jóob Masar. Buuna ak sëñ Mat Lamin Jóob ñoom dañuy toog ca ndeyjooru sëriñ bi, képp kum ci woo di la jàngaloo. Sëñ Ibra Jóob Masar day laxasaay di bàgg dem ak a dikk ci kanam sëriñ bi, moom noonu lay jànge. Waa kër ma sëñ Masamba Mbakke ci jàkka ji dañuy jëkk a jàng, bu sëriñ bi jullee gee ba noppi nag ñu dem ci pénc mi ak sëñ Masamba di jàng. Waxtu luñ sëñ Masamba yeew ñu bokk dem ci kër gi, noonu daal lañ fi daan jàng. Am na benn bés boona di jàng fekk sëñ Masamba mi ngi ci càmmoñu sëriñ bi, ndax day faral joxante moom këyit, moo tax loolu de mu di ko fiir càmmoñ ndax ndajoor la ko jox. Sëñ Masamba mi ngi toog buuf ay magat yu fi ñu bari ci magi sëñ Tuubaa. Sëñ Masamba am na ku jóge këram ci gone yi dëkk ca gannaaw daal di laal tànk yi bës ko. Sëñ Masamba daal di wàññiku, xam ne këram mu daal di soonu benn loxo bi jàpp ci wóom bi, ngóor si di ko dee, waaye boobu boo naa ngi jàng. Sëñ bi gis sëñ Masamba déyante ngóor si, sëñ bi daal di ne buuna, mu ne ko mu ne tuuti, ndax sëñ Tuubaa moom boo xamee mi ngi jàng kenn du nuyoo, bu ñu dee jàng kenn du nuyoo, quoi si da nga yàgg suuf du waxit. Sëñ bi daal di wàññiku, daal di rëkk baaram ci wumu sëñ Masamba, Masamba mu ne bërit, mu ne ko bàyyi ñu jàng-jàng yi ngeen di fa bërxali wax, koo xam ne wattuloo ko malaaka yi daañu la bërxal safaanu bàjjana, na ngeen ko wattu. Loolu ngi ci juree kat. Sëñ bi daal ne boon a jàngal, sëñ Masamba ne wal yeesu billahi, rangooñ dikk. Sëñ bi ne boon a jàngal, bu ne daal di ubbi téere bi di jàng, mi ngi jàng xasida goo xaye malak la tudd, mu amee taarixi at yi sëñ bi def ko ci mii mu nag siin ak yi siin an siin yooyu xëy nañ koo xam nga boobu xasida la boo na di jàng. Dafa am nag bu 10 way ak bu 8 way, waaye tawmaan lañ sëñ Tuubaa tudde woon, du ñu tàggoo foo fekk bu ñooy ànd ci téere. Sëñ bi tudde leen tawmaan. Tawmaan moo di cheikh, ay cheikh. Ba nga xamee ne boo naa ngi jàng bàggale, Sëriñ Tuubaa daal di wax ci gémmiñam ne bu kenn dem de, dama leen a bëgg a dénk mbirum xasaay bi, ndax ngeen wattandiku baax a baax, ndax loolu dafa ne ci biir yoo xam ne xamu leen ko yéen, ma bëgg leen ngeen wattandiku. Daal di wax ne anna aatayni qasidatayni mutaalaxaani bi saaxil xarsi wal kursiyu bilen fi saali abadan wallahu allah ma naqulu wakilu. Anna aatayni qasidatayni ibtadru malu lahla illa ifsuhuma wallahu allah ma naqulu wakilu. Daal di wax ñaari malaktu ñu de fa ma ko woyee fa aras, sunu borom a ko yëkkati aj ko fee mu jungaa fa ba yow ma xaye mu ramu mboolem malaaka wattu aras buñ dikkan di séddoo fépp suuf si genn wàll gi du ñam, te ñu ci bari day dana leen jox ndigal. Ndax malaaka yooye nag boo xamee ñu ngi jàng sama xasaayit ci suuf si ci àdduna, dañuy jóge foofee ne cëpp di ko déglu. Boo fa nekkee nag bañ a déglu na ñoom, ngay dénte mbaa ngay wax waxi àdduna, dañuy mer ba sadd la. Buñ la sëqee ana fañ lay sànni ak suwal jannat. Ak suwal jannat nag mooy safaanub àjjana, ku nekk xam na ko nag. Ñuy jàng gis bu daal di jóg waa kër sëñ Masamba wax 10 woy ak yaar, ñu jàng mu xaddimaat Wax 12 woy. Ñu jàng mooy wax 12 woy, mu soog a delloo ca barsan. Wala ma balaxa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ama nangam. Ak yamu toll rek, lu mu ca mas a def rek dana ko wax. Barsan wax na. Noonee sëñ bi daan gàmmoo. Sëñ Faati noonu daan gàmmoo ca Mbàkke Kajoor. Loolee nag sëñ Tuubaa it da daan def boo xamee ne jant sona ba ñu tàmbali gàmmu gi, sëñ Masamba lay woo, mu ne ko na ngay wër jàngkat yi ci pénc mi, ndax booba jàngi taabal amul, jàngi xaalis it amul, booba kenn du joxe xaalis. Dégg nga, da nga gis kenn ku dëng ñu fee di jàng wala ñaar ñu ànd. Sëñ Masamba nag waa këram dañ daan def ñaari kay ñi ànd di ñuy weesoonte, noonu lañ daan jàng, ñuy weesoonte, ñu dem ak a dikk, di rombante. Sëñ bi day wax sëñ Masamba ne ko jàng yoo déglu boo xamee ne kooku dafa naqari baat na bàyyi, ndax malaaka yi koy déglu dañu nangul baat bu naqari, lu neex rek. Koo xam ne dafa tooy di yàq arab yi na bàyyi, ndax nii ma ko bindee képp koo xam ne wàññi ko mbaa nga yokk ko da nga am bakkaar bu rëy, ndax dangaa yokk sama wax. Te alxuraan loo ci yokk am nga bakkaar, loo ci wàññi am nga bakkaar. Te sama xasaayid ak alxuraan a yem ci googu wet. Bu ci kenn yokk benn baat bu ma bindut, bu ci kenn wàññi benn baat bu ma bind. Ndax jëmmi doomu aadama loo ci yokk mu ñaaw, loo ci wàññi mu ñaaw. Xasaayid noonu la mel. Ndax jëmmi doomu aadama yi yuy dox lañu. Bu leen ci yokk dara, bu leen ci wàññi dara, bu leen baamtu wenn woyit, ndax xasaayid yi daa mel ne peri kurus. Per bu daanu benn ak yàkkamti ak si daanu ci kawam rek. Peri kurus ñaaru daanu mu ko benn daanu. Kon nag xasaayid bu ngeen ko baamtu, waaye wu ngeen wax na ngeen seet wa ci des ba mu jeex rek. Koo xam ne kii nag dafa naqari baat, na ngeen ko tere, su bayut na ngeen ko gàcce gàcceel. Gàcce gàcceel nag ci wolof mooy dóor. Waaw.
Waaw. Xasaayid daal ku naqari baat daal du ko.
Déedéet, Sëñ Tuubaa nangu ko.
Nangu ko.
Déedéet, ne bu ko mokkalee na riim rek, bu ko kenn dégg, na riim rek. Na wax ca xolam rek. Koy dana amab yoon. Ne ko neex baat la yaayam lool. Daane koo xam ne dana yàq araf it na bàyyi rek. Mooy bu tee bàyyi gàcce gàcce rek a ci am. Waaw, nangu ko daal. Lii lay sédd Sëñ Masamba. Sëñ Masamba day ànd ak lu mat ñetti ponkal. Day yor yar yu baax a baax a baax it. Waaw, nii la sëñ bi daan gàmm. Lu taw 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 taw, kenn du jóg fa nga nekk mukk, bokkul ak léegi si. Ndax am na genn gàmm goo xam ne gii ci waxtu settumbar la. Sëñ surtout mi nga xam ne moo jiite gàmm gi moom dañ koy tiimale parasol bu dee taw rek, waaye du fa jóg mukk ba asamaan set. Nit ñi nga xam ne taalibe yi tax a dikk it fa ñu bóof rek la ñuy bóof. Ah, ba nga xam ne taw bari na, ñu ak ñu bari solo ci jumaa ji. Loolee nag jumaa ji fatt ba nga xam ne nit ñi gaañ, xaw nañoo gaañ. Am ci ndaw soo xam ne sax doomam ci la dee te yëgu ko. Waaye ndaw soosee ku gëm Yàlla la. Ñëpp tagg nañ ko, ñu bari tagg nañ ko rek, ndax bi nga xamee dikk na, sëñ bi dafa daal di yónnee Malick Ndiaye ne ko na nga dem ci jumaa ja, yéene ne képp koo ci xam ne kii taw ba muy daw de, képp koo ci taw de sa bàkkaar ba nga weesu jeex na tàkk. Loolee tax nit ñëpp daal di génn, ñu day tëj jumaa ji, ñëpp nekk ci taw bi. Ndaw soosee doom dee ci gannaaw, mu dikk wàcce ci biti nag di nampal, fekk rek doom ji dee, mu daal koy bootaat noonu ci gannaaw di déglu jàng yi ba asamaan set. Bu jëkkër dikkee nag mu soog ko ko won, mu ne ko boo see waxuma la ko ci guddi, dama bañ say jàng yàqu, nga di sonn moo taxal. Yow ko bëggee nampal si mu faatu, ndax nit ñi dañ ko bës ci kële bi ba da ci la faatu. Ndaw soosee keroog ñu baree bare gërëm nañ ko, na ko jëkkëram gërëmee rek, ngir gëm Yàllaam gi rek ak noppam. Sëriñ Tuubaa nii la daan gàmmoo ci njëriñ. Taw du tax kenn jóge fa nga nekk mukk ci àdduna.